Fekk na dëkk ba Poroxaan Tukulóor lañu koy wax. Tukulóor bu ñuy wax Moussa Fanne di chef de village ba. Sëriñ bi jox ma ndigal ne naa dem ca nguur ga, maanaam gouvernement bi, ñu def ko village boppam bu tudd Poroxaan rek, te jëli Ibrahima Mbay dëkk Mbayeen def ko chef de village. Ca yooye jamono nag am na taalibe yu bàyyi ko Kawlax ñëw ci Sëriñ Fallu ne ko dañoo bëgg a defar xabrub soxna si. Sëriñ Fallu ne leen loolu baax na. Ba ñu ko defee nag tàggoowuñu lu dul dem toj tabax ba. Waa kër Sëriñ Babacar Jëbu ña ko tabaxoon wax ko Sëriñ Basiru. Sëriñ Basiru yónnee ca Sëriñ Fallu di ko xamal ñëw ga fa ay nit ñëw toj tabax ba. Sëriñ Fallu ne ko man dey yéen rekk laa ci am, moo tax ba ñu ma ko waxee ma nangul leen ko, waaye ñoo ci yem te yaa fa féete, kon lu ñu fa war a def yaa ko fa war a def. Gannaaw ba ñu daldi taxawalaat seng ya, bardaase ko seng. Sëriñ Basiru tàmbuli di ko waajal, waaju tabax ko ba móol fa móol yu bari. Yàlla dogal 1966 Sëriñ Basiru wàccub liggéey. Ma daldi jublu ci àggale yéeneem, defal ko ca móol ya mu móoloon, tabax ko nag tabax bu dëppoo ak jamono. Màggal gi nii la demee. Taalibe yi ci njiital Sëriñ Babacar Jëbu dañ daan def at mu ne dañ fa daan ñëw di fa jàng ay kaamil. Bu ñu masaana am ab laax togg, bu ñu masaana am ab gàtt rey ko. At mu ne aljuma ji mujj ci weeru maamu koor lañ ko daan def. Ñu dem ba mujj ñu sàkku ci Sëriñ Basiru mu di ko fekke. At moomu mi ngi nekk 1951. Sëriñ Basiru di ko jàpp Kazu Rajab. Ba ñu demee ba 1966 Sëriñ Basiru wàccub liggéey. Sëriñ Moustapha nee na dañoo dox ba mujj ma seet ko mu dëppook nawet. Ma xam na dajale mbooloo ci barab boo xam ne ay néeg amu fa te baas xewul, booba dana nekk ay jafe-jafe. Ma soppi nag bis ba di ko def bis bi muy jàppandee te lor du ca xam, ndax booba kër ga Sëriñ Basiru bàyyi benn néeg moo fa nekkoon te ñu tabaxe ko ban, xadde ko seng, sàkkete ko gattaxu bësi. Man it kër ga ma daan dal di fa màggale moo doon kër Sëriñ Baara Taal, ab taawam nekk fa ñu di ko wax Aliou Taal. Fekk na Sëriñ Baara moom it wàcc na ab liggéey, moom it tabaxu ban moo fa nekkoon, ñu sàkkete ko gattaxu bësi. Fekk na Sëriñ Basiru laataan muy dem def na plan wu lotissement wu dëkk ba. Ma bàyyi plan ba ca na mu ko tërale woon, defar sama këru bopp, sabab lu ñu def diggante Ñooro ak Poroxaan godron, daldi sabab lu ñu def forage. Màggal gi daldi rëy ba nga xam ne fa may dalal bokki maam jaara ya kuy siyaare si dana mën a jafe. Moo tax ma defal ko këru boppam gu mat 100 mètres carrés, mu féete sowu uuf xabru ba. Ma xaaj kër ga wetuk ndeyjoor ga, ma def ca 12 appartement ak kër goo xam ne bu Sëriñ Touba ganesee soxna si foofa lay dal. Loolu mooy ki fi nekkal Sëriñ Touba. 10 appartement ya ak benn ma def ko dalub ñii xalifay doomi Sëriñ Touba yi, ak benn appartement boo xam ne dama ko def dalub Maam Mor Jaara mi nga xam ne moo gën a jege sëriñ bi ci wetuk ndey ak baay. Wetuk càmmooñ gi ma def ko kër goo xam ne bu fa soxna Faati Ja taawub Sëriñ Touba ñëwoon di ko gane si foofa lay dal. Rakkam yu jigéen yi yépp ma defal leen seen appartement, rakki Sëriñ Touba yu góor yi yépp ma defal leen seen appartement. Fekk na jumaa ji laa jëkk a tabax. Ba yooyu yépp àggee nag Ma xam ne Maam Jaara bu fi nekkoon jàngale alxuraan ak yar rekk lay liggéeye, ma tàmbalil ko daara joo xam ne dana fa mën a jàngal 1000 xale ci turandoom ak 500. Li tax ma def ko nag ci ay turandoom, daaraam ku ko sàkkalul fu mu yem doo ko ko mën a tabaxal. Moo tax ma yemale ko ci ay turandoom. Fii nu toll 478 turandoom moo fa nekk, 478 ci turandoom. Tàmbali nañ tabax beneen classe ndax turandoom yi bëgg a ñëw ca daara ja ñu man caa dugal 1000 turandoom ak 500. Ñi ko defal daaira ci àddina ñu ngi toll ci 1000 daaira ak 500, 1500. Ñu def ci programme bi daaira bu nekk mën naa am benn turandoo bu ca nekk ca daara ja. Daara ja it alxuraan la ñuy njëkk a jàng, waaye métier la ñuy mujj a jàng. Ku fa jànge boo demee ci say bokk mën a jàngale alxuraan, mën a jàngale métier. Ña fay jàng itam dara du ci war seeni bokk, ndax seen fere yépp ñu ngi koy def ci cotisation yi daayira Maam Jaara yi. Fii la waxi Sëriñ Moustapha ji yem. Lii maa ko way jëme ko ci soxna si. Waa réew mi yëg nañu say xéewal ca kenn desul, sa yéene jaa rëy rëy moo tax ba ñépp a ca xam. Jigéen ñi nee na la tun duñ dañ di xeeñtu sa mbir, ku dem sa daara ja kon mu gis xaleel yu ko yéem. Ab lim bu takku di sol lu yiw, di toog di durus téere borom bi di alxuraan wéttal wi nga xam. Cheikh Moustapha jarañee moo sopp soxna si booleeg xam bëggam nga bu wér muy alxuraan xaritam. Lii nag mooy li ñu Sëriñ Moustapha xamal ci mbirum Poroxaan. Yàlla na ko Yàlla fay te yàggal ko fi. Kon ci lii manees na cee xame ne Sëriñ Moustapha àggale na yéene Sëriñ Basiru ca Poroxaan, ndax Sëriñ Basiru dafa waxoon ne fas naa yéene mu mel na Touba. Waaye ku gis lii tey da nga xam ne la Sëriñ Basiru yéene woon am na, ndax moom Sëriñ Moustapha ba Sëriñ Basiru làqoo mu wuutu ko ca ab taxawaayam, ñépp gis nañu ko. Te it fa Poroxaan toll woon ak fi mu toll tey wuute na lool, ndax lépp lu baax ñu di ko soxla ci dëkk bu mag am na fa. Ba léegi sax ab communauté rurale la, kon loolu mooy xamle ne yokk na lool. Sëriñ bi noonu mu taxawee ci Poroxaan, noonu la taxawee ci dëkk Sëriñ Bassirou yépp, taxawaay bu mat sëkk. Kon lii lépp mi ngi ci ànd ak ay rakkam, góor ñi ak jigéen ñi ñépp, ñu nekk ci gannaawam di déglu ndigalam, di ko jàppale ci mboolem liggéey yi. Kon moom ak rakkam yi yépp, Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd lool wu ànd ak wér, ba li ñu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuuba ñu man ko. Loolu nag moom la ñuy ñaanal seen wayjur wu baax wii di as Seex Saalixu Mbakke, Yàlla na fi yàgg te wér. Daayira Maam Jaara yépp boroomi pastéef lañu, seen pastéef rëy na lool lool. Duñ ci mën a ñàkk a tudd kenn ci njiital daayira yi, mooy ay xaaji Yàlla seen. Siiw na ne moom ak ñi mu àndal ñoo njëkk a taxawal daayira Maam Jaara, te léegi dem nañu ba daayira yi mat na 1500, 1500 ci at mii di 2006. Te ñoom seenu daayira mi ngi tàmbali 1958. Loolu alxaaji Àlla seen moo ma ko wax. Kon ñoom am nañu ndam bu baax, ñoom ñépp ànd nañ di jàppale Sëriñ Moustapha ibnu Cheikh Mahamadul Bachir ci liggéey bi. Kon Yàlla na Yàlla fay ñépp. Poroxaan nag fonk bu ko Sëriñ Moustapha fonk tax na lu fa war a am rek am na fa, te bàyyi na fa doomam Sëriñ Basiru Mbakke mu nekk ca la ko sëriñ bay liggéeyloo foofa. Yàlla na ko fa Yàlla yàggal, ku ko fa fekk xam na nekkal na fa baayam, nekkal na fa waa kër Sëriñ Tuuba yépp.
Ci noonu la Sëriñ Moustapha sance Naawel, dëkkub Maam Asta Waalo, mu nekk ci diggante Kawlax ak Kaffrine. Ci atum 1982 la suuf si ñëw ci loxob Sëriñ Moustapha. Mi ngi jaar ci loxob ab taalibeem bu fa dëkkoon te moomoon suuf sa, muy Sëriñ Seex Saar, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaye lépp rek soxna Maam Asta Waalo daaraam neenul, ndax Sëriñ Moustapha taxaw na ca taxawaay yu mat sëkk, toppatoo na barab ba toppatoo bu mat sëkk. Dëkk ba tam lu bari lu ñuy soxla ci dëkk am na fa. Amal na fa ndox ba mu doy, amal na fa courant ba yu bari yomb fa. Ñoo nga fay liggéey, dafa jaamu Yàlla, te loolu rek la fa soxna sa nekke woon ba sunu Borom moom ko fa. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Dëkk ba fii mu ne, Sëriñ Moustapha da ko dénk doomam Sëriñ Moussa Mbacke, ma nga fa nekk di liggéey, di liggéeyal baayam bu wér foofa. Yàlla na ko Yàlla yàggal mook waajuram. Lépp loo xam ne bu fa baayam nekkoon ca lay nekk, loola ca la Sëriñ Moussa nekk. Lii mooy li ñu jot a indi. Gàtt na lool, tuuti na lool nag ci taarixub soxna si. Jubluwaay bi itam mi ngi doonoon béral lañu nit ñi nettali ci jukkoy soxna si te mu rafet lool, ngir bëgg ñépp man koo roy. Dana jafe lool, waaye roy dina taxa niru kañuy roy. Jikko jikkolu dina taxa yor jikko ji ñuy sàkk. Kon Yàlla nañu Yàlla nangul téere bi te defal ñu ci aw yiw wu kawe sunu njort, te defal ko jullit yépp ci barkeb Soxna Jaara mi waral téere bi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin annabi al ummi al habib al aali alxadri al azim al jaah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Bismillahi rahmaani rahim. Yile bayit maa ko doon barkeeloo ci soxna si ngir tagg jikkoom yu tedd ya. Maam Jaara mooy tànneef te mooy boroomi ndam, mooy jaay këru dunyaam sàkkoo ko ay ngërëm. Néewoon na ay nelaw, néewoonu nooflaay, fu mu toll rekk ma ngay liggéey ci biir këram. Wutul alal ngir denc mbaate ay bagaas, day addiyaa la ka dépense ci biir këram. Jaay nay takkaay ngir ter la, xar na gaalam, xambe ko cin ba wul lu des ci néegam. Def na wasilatoom Sëriñ Bay Kaamil, doy loo ko, naw loo ko, di sàkkuy ngërëmam. Am na ko ci pëstéef akuk njàmbaaram ak yéene ak sellal baraw ay maasam. Di jaamu Yàlla buur gu wér ci sellal, di jàng alquraan, di tuub, di ñaan ngërëm. Guddeeg bëccëg, subaak ngoon day jaamu buur, di woor bëccëg, taxaw guddeem di wut ngërëm. Te baax a baax ci bokkam ak ay dëkkandoom, di leen muñal, di leen cëral ci wërsëgam. Moo yaatu, moo tabe, lewet te am jom, am ngor te am kóllëre, boole ko fulaam. Jikkoom rafet na, baax na, teddu askan, selli cosaan, siiw ci lu baax nay maamam. Daawul xuloo, du jëw rambaaj, xamu ko woon, te rëyulit nayul, te moo yayoo ngërëm. Ma nga juddoo Mbusoobe aama zamrashi, ma nga làqoo fa Poroxaan ci afrashi. Dekkal na Poroxaan, siggil waa Saalum, siiwal na gox ba, moom de bay na waaram. Maam Asta Waalo ma ca Naawel lay ndamam, te moo tasaare barakaat cim réewam. Yow Yàlla rabbuna, mayal ñu ñaar ñii maxfiratan wa rahmatan maa salaam wa maa kulli muslimin wa muslima bi jaahi cheikhina alxadim mi ab cëram. Bismillahi rahmaani rahim. Lii nag mooy askanu Soxna Jaara, tàmbulee ci moom ba ca Sayiduna Xasan bun Sayidatuna Fatima bun Sayiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Maryamu Ummu Ahmadul Mbakki yi, doomi Sëriñ Mbusoobe may waliyu. Wa hiya bintu Ahmadu Mbusoobe qaadil qudaati saaxibul xaroobe. Muhammadu bnu Ahmadu bnu Hammaad najlu aliyin muxtamil li xummaad waladi Aysa fa huwa lil aliyi saliluhu abuhu min waliyi.
Waladi Usmaanu Ibrahima, waladi Ismaila kun fahima, najli Zakariya Ismaila, najli Suleymaana Xawa Salila, fa waladi Alxasani Ibrahimu, waladi Abdullahi ya fahimu, salilu Jundub bni Abdillahi, najli Muhammadin bila ishtibaahi, Muhammad ibni Aabidi alfattaahi, najli Muhammadin axi almiftaahi, najli Aliyin li Bakaarin yantami, Muhammadin najli Abi Bakrin sama, najli Aliyin li Muhammadin sama, salili Yaquba bnu Yaquba intama, najli Abi Bakrin ila Aliyi qad intama daaka min alwaliyi, waladi Ahmada ila Abdilkarim qad intama li Seydi Samba la yarim, waladi Demba Seydi najli Ali Seydi Muhammadin Amin al Ali, najli Suleymaana salili Hamdari, najli al Amin najli Bashrin Qadduri, najli Muhammadin li najli Ahmada, najli Muhammadin li Muusa Xumida, najli Muhammadin ila Ali, najli Xusaynin aalimin taqiy, salili Abdilqaadir Aljilaani, salili Muusa saaxibul Kaylaani. Waladi Abdullahi najli Yaxya, najli Muhammadin rijaali al axyaa, salili Daawuda bnu Muusa Saani, salili Abdillahi bilmasaani, salili Muusa aljawri dil fajaari, salili Abdillahi dil anwaari, man intama lil xasani almusamma li waladi alxasani naala magna, salili Fatimata bintu almustafa salla alayhi rabbuna kama stafa, tammat juduudu jaarata alilahi ani bi Maryama bila tanaahi, nazamaha alabdu alkalimi Muusa silsilatin afxamat aljaasuusa. Bismillahi rahmaani rahim. Jaaraama maam Jaara, ko am jaaraama yaa ko waral, sa dooma am karaama. Déglul ma wax la càllalaam kër yaa càllala kër yaayam, loola guddul, loola guddul ngir xaw ma yéppi maamam. Maam Astowaalo ndey soxna Jaara, budul ko nag moom kenn du sampi dara. Maam Ndumbe daanooy ndey Astawaalo, ku mel ne moom amul Kajoor ba Waalo. Maam daanu senqaay xawa dikke Kamara, ñooy yaari maamam ñoo gënoon ca Kamara. Faamata Sow mooy doomi Anta Sall, yi yaari maam seen càllalaaka sell. Mareema Jóob maam Awa maami jay jala, yi tukkuloor ñoo am ngeneel am daraja. Almaami Demba Ja ca wóora fonde mooy baay ba gan gu fa fanaan naan fonde. Amari Ja mañ tudde buur ba dammeel, Amari Ngóone moo di seen baay moomeel. Almaami Paate Ja di doomi baayam ca wuure sooge, tukkulóor yaay maamam. Amari Ja ak Paate Ja ñoo bokk benn bàyyi Demba Ja. Kooka bari xar baax bari karaama, kum masa ñaanal kooka am maqaama. Kon ñii ñooy maami soxna Jaara, ñu baax a baax lañu, Yàlla na leen Yàlla yokk seeni leer. Sëriñ Cheikh Lo moo woy lii jëme ko ci soxna si. Moom nag boroom xam-xam bu mag la, boole ci xam taarixul islaam lool. Def na téere bu mag ci mbirum Sëriñ Masamba. Téere bi mi ngi tudd Bidaayatul Xidma fi xayaat Cheikh Masamba. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin al man'ut fi tawraati wal injil. Yow Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Xaadimu Rasul moom Mam Mor Anta Sali Mbàkke moom Habibullahi Mbàkke maam Bal moom maam Balla Mbàkke moom Maharam moom Habibullahi moom Muhammadul Xayr bun Usmaan Mbàkke bun Cheikhu Mbàkke huwa min ahli Fuuta Toor fi xaryati Mbul. Yow Sëriñ Basiru, maa ngi lay xamal ne yër naa sa téere bi, lépp jub, noonu la ñépp war a def, ndax xam-xam deesu ko nëbb te yoon wi fees na dell ak xam-xam, ñàkk a wax moo ci ne. Man nag maa woy soxna si lii ci ay xaraf. Soxna si, yow yaa bari ay karaama, sa sët yu baax yi ñépp am karaama. Xanaa xamoo ak càllalaam ci zaahir, shérif la woon di wéy ba weesu taahir. Nuurun ala nuurin këlee di Jaara, shérif ci ndey shérif ci baay mooy Jaara. Jaara waral murit yi daw di daanu di tabbi sàkket koo fi gis muy kaanu. Ummul xadimi xaadimi rasuuli, say maama baax te teel a am wusuulu. Ragal na Yàlla boole ko diraamu, Sëriñ Mamar ma ñépp naw ci jaamu. Mbàkkeeg mbusoobe ñii la Yàlla faale, ñoo faale Yàlla, Yàlla far leen faale. Sellal nga, sellal nga sab liggéey fa réewi Ñooro, am ngay imaamu dellu am ay fóore.
Lii nag sëriñ Mamor Mbacke ibnu sëriñ Jili Gànnaar ibnu sëriñ Moor Soxna ibnu Mamor Jaara moo bind lii gannaaw bi mu tàmbulee téere bi mu gën a siiw ci sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidi al awwalina wal axirin sayyidina wa mawlana muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ahmada wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baad, gis naa ci ak settantal li nga xam ne Mouhamadul Bachir Mbakke sunu mag ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir bind na ko ci dunduk Soxna Jaara, tudde ko jaloorey Maam Jaara. Fekk naa ko lépp doon lu wér, doon it lu leer, bàyyi ko ci ay sukkandikuwaay yu wér. Laqad saarat min ahsanil maraaji'i wa asaxiha. Kon képp kuy gëstooti ci soxna si, delluwaay bu wér la ci moom. Yàlla na ko sunu boroom fayal, yàlla na nu ko sunu boroom fayal ci barkeb soxna si. Jacalaha allahu min acmaali alsalihat wa jacala almuallifa mimman yataqabbalu minhum alsaaya, amin. Axsanta ya Bachiru kull al ixsaan. Ma lay xamal ne lii nga def mooy sa cosaan. Sa turandoo sama Muhammadul Bachir ma sun boroom defoon bashiran wa nadir, lam bind moo di delluwaay bi gën a mag ci taarixab sëñ bi, fegal nu bépp gag. Ku topp mbooram ma ba dellu andiwaat lu doy ca way juram, deret dafa ruyaat. Yal na la Yàlla fay te ful ko ngën ji pay bi jaahi cheikhina wa jaahi ngën ji ndey. Lii nag sëriñ Mouhamadul Mamoun Ñang ibnu sëriñ Aafiya Ñang, ñépp xam ko ci xam-xam ak yittewoo gum yittewoo mbirum a Cheikhul Xadim te xam ci lu bari lool, moo bind lii. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Basiiru Mbakke al muhtaram ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke al muhtaram ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Mbakke al muhtaram ibnu Cheikh al Xadim alayhi ridwanullahi al baaqi al xadim baada salaam al waajib. Yër naa sa téere bi, jërëjëfati. Fala fudda fuuka wala sullat yadaaka. Rafetlu naa ko lool lool. Jazaaka allahu an jaddatina al karima Maam Jaara Buso xayral jazaay, amin. Lii nag man mi jàng band bi maa ko def jëmale ko ci Cheikh Mouhamadul Bachir. Dama jël ñaari baat, baati arab, dama ko ne imshi wala taltafit, doxal te bul gestu. Araf wu nekk ma indi ci aw bayit. Am nga ndimbal yow mi amal téere bi cheikh bi yaa dëggal, lambutuwoo dangaa jubal, looloo waral ñu jox la mbul. Maa zilta abdan qad aqal, maa xumta li charri wéyal, maa xifta kunta man yamin lil xayri dëhran yaa jubal. Shaa al ilaahu mu matal sa jëf ju réy ji yaa jotal taarix bu wér bii nga yaxal, kuy wut lu baax doo ko sikkal. Waaxu la waaxu te bégal, Yàllaa la jox li leen ndimbal, dawal te bul gestu filil, yoon waa ngi nii murit yëgal. Laaj nañu wax la nga saxal, wa toolu xaay dangaa ñoral, xam-xam bi wér na kon bindal, bul noppi loo te sellal. Taaral nga Maam Jaara siggil te xool ci kaw, Yàllaa la fal, sa maam ju baax ji sol la xel mi tax nga def lii netti leen. Lu dul yiw yow bum la dal, yal na la buur Yàlla musal, Cheikh Bamba it na lay mosal, ngay bége bëgg te bul nëxal. Toppal sa baay roy ko fabal, sa lépp jox ko bul desal, ci jox gi lenn bul wutal sa bopp ak bëgg nangu. Fawxa na ñépp ci dëggal Cheikh Muntaxa dañ koo yebal, xalal ko aw yoon muy jëfal diine te diine ko cëral. Taxawlu naa dama yorul am xel tayit dama wérul, jéggal ma it lu ci jubul, yéene waral may xorxora. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى العلي بالمنتقى توصلي عليه خير الصلوات المرسلي عن الإله والرسول لا أرم تحولا ولي يقود ما أرم. وجهت كلي لخير المنزل وأتوصل بخير